Incha Allah mercredi daal di jégali émission bi, d'accord? Merci beaucoup ci seen ay intervention, Chérif. Merci beaucoup.
Léegi dafa jeex nii.
On espère que di nga ñëwaat incha Allah ci émission bi.
Incha Allah.
Comme ça ñu gën a mën a yaatal, gën a mën a waxtaan.
Dafa jeex nii.
Alors di remercier ñi ñu doon seetaan boobu léegi en direct, di remercier aussi sunu waa kër ñi ma doon suivre. Ah, sama yaay maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, sama mag ñoom Fatou Diame, madame Diagne, maa ngi nuyu ñoom ñëpp. Thiat mu sëñ Sall nee na naa la nuyu yàgg.
Maa ngi koy fay bu baax a baax.
borom Sénégal 7 waa nee na xaritam la.
Ñu koy nuyu bu baax Thiat, voilà.
Thiat nit ku baax la, sama jigéen bu baax la.
Ñu koy ziar bu baax a baax.
Di nuyu aussi ki ma solo j'aime sañse, mooy la marque des VIP. Donc di remercier ñëpp ñu ñuy seetaan. Jaa ngeen ba beneen yoon.
Merci Chérif, Ben.
Macha Allah. Waaw, très content Chérif, merci de maa ngi soog a bokk ak yow plateau. Di wax rek nañu muñalante. Bu ñu muñalantee rek, ku nekk di nangu dégg sa conseil yu morom entre jëkkër ak jabar rek, je crois que dinañ dem fu sori quoi. Di remercier tamit ki nga xam ne moo ma ñawal li ñu koy ne Kër Khady Ibrahima Dioum, Gibral 3, 77 545 73, 77 545 73, Gibraltar 3.
Kontaan nañ ci bu baax a baax. Merci beaucoup Dieyna Samba.
Merci beaucoup madame Diallo. Man damay digal jigéen ñi rek, li nga xam ne ak la nekkoon seen noflaay démb ak bërki démb, bu leen kenn nax ba ñu génn ko seen loxo.
D'accord naa.
Dañ leen di nax. Fi ngeen ko téye woon foofu la. Toog leen fa ngeen toogoon, yërmande bi gën a yokk, famille bi gën a bége, bi gën a xappe.
Gën a suude, Dëgg la, merci Dieye So.
Cultiver harmonie ak complicité bi nga doon wax ci vie de couple yi, ngir famille am jàmm.
Quel que soit âge bu ni ci am.
Waaw, peu importe âge bi ñu am, famille am jàmm, ñu jur ci ay doom yu am jàmm, ñu retrouver wu ci société bi, jàmm bi law ba ci biir société bi.
Jërëjëf papa, ñu retrouver wu mercredi.
Waaw, incha Allah. Waaw, koo nangul mu yërëm la, koo nangul mu bëgg la, koo nangul mu sopp la. Dama ne koo nekkal ci boppam bët buy faw dina am kersa wala dina am lu muy rus. Ñu ne man kaana lillahi kaana laahu lahu. Sunu borom sax soo ko nekkalee mu aadama. Ñu bare bari takk nañu ñaareel, seenum aawo leen ko takkaloo. Ñu bare bari takk nañu ñetteel, seenum ñaareel moo leen ko takkaloo. Ñu bare bari takk nañu ñeenteel, seenum ñetteel moo leen ko takkaloo. Di wër jàmm rek, di wër rek jàmm.
Yàlla baax na.
Di taxawaalu ak di dugg fu nekk. Tey nag wax naa leen.
Toogal la ngir Yàlla.
Ah, jam ñaajo.
Ah, yére bi.
Ah, jam ñaajo, jam ñaajo la moo tax may toog. Gis ngeen ko.
Jam na la.
Ah.
Jam na la.
Ah.
Jaar na yoon.
Rafet na Sophia.
C'est très joli.
Ah.
Waaw.
Wallahi barka borom Tuubaa. Ah.
Jaar na yoon, jaar na yoon.
Ah.
Papa, numéro bi.
Ku mu dàqa ñëw taxu laa bon de. Barka borom Tuubaa Mbàkke, ku mu ci dàqa ñëw taxu laa bon. Mais nag de waaw, mu dàq laa ñëw taxu laa bon de.
Mais dafa
Taxu laa tële de. Day ndaanaan.
Papa, Numéro bi waaye.
Ah, waru woon. Kii mënoo cee génne dara. Bon waa soxor nga. Bon waa soxor nga.
Papa.
Dégg nga mu naan waru ci woon def xaw ma lan.
Bi si gannaaw.
Nga ne lan? Lu ko neex lay def ci ginnaaw. Mi ngi nii, moom moo ko def. Waaw, muy le 77 573 11 68, Pape Mbaye jam ñaajo. Di nuyu bu baax Mbaye Fall, Mbaye Ndooy bu Ponti. Mbaye Ndooy, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa kër ga yépp. Pape, gis nga li nga def.
Jërëjëf Pape.
Fi mu ne tailleur yi ñu ngi koy tàmbalee photo.
Dëgg la.
Dimanche nag, dimanche bii di ñëw.
Looy def?
Sans plaignant la.
Sans plaignant moo
Waa gars yi doon xëcc, xam nga sans plaignant. Waaw, Medoune Diop ci Cap Plateau. Medoune Diop ci Cap Plateau dimanche, ñoom Sofia yëg nañ ko, yow la grand boubou. Gars yi xeex seen xeexu bopp dootul man. Nee nan ma am nañu problème bu rëy bu rëy boo xam ne nee na Benoît dina xam kan la amal affaire.
Relax de, loolooy sama problème.
Benoît day Mais relax, man grand boubou, grand boubou laay door dimanche, ma dóor grand boubou.
Non.
Kon dimanche.
Waaw, ba dimanche.
Ayca, kontaan nañu.
Ba dimanche di nga xam ne Medoune du seen morom.
Jërëjëf papa.
Di nga xam ne Medoune du seen morom.
Jërëjëf.
Waaye ñoom maam Modou Joxaa nekk, ñoom Modou Gueye héritage, toog leen, ëffal leen tuuti ngeen may ko kii.
Jërëjëf.
Ba ngeen may tuuti Medoune Diop si Cap Plateau sans plaignant.
Papa.
May leen ko tuuti, libéré naa leen, waaw.
Papa, suñu maam boy anniversaire am tey la woon, suñu maam Seynabou Seck, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire.
Maam Seynabou Seck.
Waaw.
Waaw, ma ah, maam Seynabou Seck.
Ko fi takk ñaareel doo ko wax.
De cas boobu di nga ci génn de, continuer anniversaire.
Maam Seynabou Seck, dundal ba mu yàgg lool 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 lool. Maam Seynabou Seck man wala aji Bu Saint-Louis.
Saint-Louis, bu Saint-Louis. Waaw.
Ah, man kii, mais kooku du sama maam.
Man sama maam la man.
Waaw, yow sa maam.
Man sama
Waaw, mais man du sama maam. Waaw, kooku surtout bu El Mokhtar Seck la. Bu El Mokhtar Seck mooy maamam. Moo tax Bougane Gueye Dany ak sëñ Babacar Sy Mansour Balhaw mi ñoo bokk menn maam. Ak sama nijaay may Santa Fall, yëlli Manel Fall ko jur, mu yaayam ma nga dëkk Ndar.
Da nga koy boole ci famille.
Waaw, bu El Mokhtar Seck mooy maamam. Tonton may Santa Tonton Maysa Anta bu maam Yëlli Manel. Waaw, moom lañ tuddee Maysa mii, le docteur Maysa Fall bii nekk. Ah, damaa baaxee bokk de. Loolu kenn dama ne damaa baaxee bokk. Damel teeñ Maysa Tenn Joor mooy sama maam. Maysa Anta moom lañ tuddee Maysa mii, ophtalmologue bii nekk Youssou Mbargane. Waaw, sama nijaay Serigne Fallou ko jur.
Ayca, kontaan nañu bu baax, papa.
Man maa barke borom Touba, damaa baaxee mbokk de. Ay mbokk laa am.
Ayca, kontaan nañu.
Kenn mënu fexe ba manal ko du ngay du sama maam. Amul, mënul nekk. Waaw, happy birthday to you, soxna Seynabou Seck. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal nga gudd fan lool. Lool, gudd fan ban lay weer ak a weer yi ba xale yi di la seetaan si, di jóge jàmm gën ak fu nekk di ñëw di la seetaan si. Nga gudd fan lool ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Ci barke borom Touba. Sa doom ji sunu borom ti ngoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ koo yàq ci barke borom Touba.
Ayca, kontaan nañu, merci beaucoup. Di gërëm bu baax a baax. Di gërëm bu baax waa MD Papa, kay toog.
Yow, kooku du sa maam. Seynabou Seck du sa maam.
Papa, kay toog.
Barke borom Touba.
Waa, kay toog.
Seynabou Seck mi du sa maam, déedéet. Ay yaayu bugaan du sa maam de.
Ayca, toogal.
Waaw.
Bul topp kii.
Ah, du maamam nag de.
Ayca, kontaan naa, merci beaucoup.
Ah waaw, yow de Guèye nga sant.
Tout le monde.
Waaw, yow Guèye nga sant.
Bu baax a baax waa MD, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Waa MD Collection, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Oustaz Mass, Oustaz Mass.
Color moom Ci li nga xam ne mooy perruque bi. On se retrouve inchallah, si tout va bien, mercredi à partir de 22h. D'ici là, portez-vous bien. Thème bi nag mënuñoo wax lépp, mais lenn rek xam nañ ko ci yërmande bi daal bu yokkoo ci jigéen yi ak ci góor ci seen ay conjoint, complicité bi yokku, yu bëri dinañ ko mën a éviter.
Ak nangu bi, jigéen ñi nangu.
C'est très important. Ku ci nekk place am ñu bàyyi ko ko. Jigéen yi def yëfu jigéen ci kër yi, góor yi def yëfu góor.
Ah, jigéen ñi doo wax seen nangu.
Donc on se retrouve inchallah
Dégg nga de, nanguwul wax jigéen ñi nangu de.
Au revoir.
Waaw, d'accord.
Ñëwaat incha allah mercredi daal di jégali émission bi, d'accord? Merci beaucoup ci seen ay intervention. Chérif, merci beaucoup.
Léegi dafa jeex nii.
On espère que di nga ñëwaat incha allah ci émission bi.
Incha allah.
Comme ça ñu gën a mën a yaatal, gën a mën a waxtaan.
Dafa jeex nii.
Alors di remercier ñi ñu doon seetaan boobu léegi en direct, di remercier aussi sunu waa kër ñi ma doon suivre. Ah, sama yaay maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, sama mag ñoom Fatou Diame, madame Diagne, maa ngi nuyu ñoom ñëpp. Caat mu sëñ Sall nee na naa la nuyu yàgg borom Sénégal set.
Maa ngi koy fay bu baax a baax.
Waa, nee na xaritam la.
Ñu koy nuyu bu baax Caat, voilà.
Caat nit ku baax la, sama jigéen bu baax la. Di nuyu aussi ki ma solo j'aime sañse, mooy la marque des VIP. Donc di remercier ñëpp ñu ñuy seetaan. Jaa ngeen ba beneen yoon.
Merci Chérif, Ben.
Macha Allah. Waaw, très content Chérif, merci de maa ngi soog a bokk ak yow plateau. Di wax rek nañu muñalante. Bu ñu muñalantee rek, ku nekk di nangu dégg sa conseil yu morom entre jëkkër ak jabar rek, je crois que dinañ dem fu sori quoi. Di remercier tamit ki nga xam ne moo ma ñawal li ñu koy ne Kër Khady Ibrahima Dioum, Gibral 3, 77 545 73, 77 545 73, Gibraltar 3.
Kontaan nañu ci bu baax a baax. Merci beaucoup Dieyna Samba.
Merci beaucoup madame Diallo. Man damay digal jigéen ñi rek li nga xam ne aki la nekkoon seen noflaay démb ak bërki démb, bu leen kenn nax ba ñu génn ko seen loxo.
D'accord naa.
Dañ leen di nax. Fi ngeen ko téye woon foofu la. Toog leen fa ngeen toogoon, yërmande bi gën a yokk, famille bi gën a Bi gën a xappe.
Gën a suude.